ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 15 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru avril ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere watandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di dénk lekk njël, maanaam xëdd, ndax moom lekk gu ñu barkeel la. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aleykum bi qadaai suxuuri fa innahu huwa alxadaau almubaarak. Rawaahu nisaa'i.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي.